Bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 11 ci safarul xayr, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru ut ci atum 2025. 11 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ma sopp la te sopp képp ku la sopp. Allahumma inni asaluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk. Allahumma inni asaluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne seeti nga aji tawat, doo dañ di nekk ci meññatum ajjana ba keroog ngay dellu. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man aada marida lam yazal fi xurfati aljannati xatta yarji. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yu tegal 38 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu bu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Gee 20h46, 8 waxtu yu tegal 46 simili. Loolu mooy waxtu julli ji ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yu tegal 53 simili. Di so 19h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
Aman jafani.